Bon sakkanul. Bon sakkanul, amul bénéfice.
Ndeysaan.
Te amul weccit.
Déedéet.
Te kenn du la fay.
Mukk.
Kenn du la delloo. Sakkanul.
Billaay billaay.
Xam nga lu sakkan? Njub. Di liggéey, ñaq jariñu, alal ju sell, jox sa ndey, jox sa baay, jox sa njaboot. Lu nu lekk mu sell. Xanaa xamoo lekk alal ju sell day guddal fan?
Ndeysaan wallaay.
Lekk lu lew day yokk fan wu gudd.
Ah, kon de sama xarit bi de fanam wee dana gàtt nde lu baax du ko lekk.
Te day dindi wéradi.
Ndeysaan.
Day dindi wéradi. Yokk lekk lu lew day dindi wéradi yaram.
Ndeysaan.
Boo dee lekk lu law, am na feebar yoo xam ne du la dugg te doo gàtt fan.
Mais est-ce que du yii tamit di ngeen ko war di xamal njaboot gi, comme li sànq li ma la doon wax ne la doom ju baax yomb na, waaye waajur bu baax moo jafe?
Ñi ngi wax de, ñi ngi wax de.
Kon ñun ñoo dëgër bopp.
Xale yee dëgër bopp de.
Ñun ñoo wowle.
Fii réew mi toll, dafa mel ni axiru zaman mooy bëgg a ñëw wala egsi nañ ci ba pare.
Nekkuñu ca.
Wala nekkuñu ca.
Ngay gis nii.
Ndax yii ngay dégg ak yii ngay gis, ah, amoon na ay jamono ku ñu woon danañ dem ba di ci dox ba teg ci sunu bët, ñu weddi ko.
Waaw.
Ñaawteef yi bari na.
Torop.
Mbon mbon gi bari na. Waaye nag dafa mel ni ci sama yaakaar xale yaa ngi dellu ginnaaw.
Ndeysaan.
Ndax benn xale bu baax bu duggee ci TikTok bii, def lu baax, wax lu baax, bu subaa keneen day bëgg a def ni moom.
Waaw.
Dafa mel ni yëf yi mi ngi bëgg a soppeeku. Dafa mel ni yëf yaa ngi bëgg a soppeeku. Ndax jigéen ñi toogatuñu, ah.
Déedéet, déedéet.
Toogatuñu de.
Déedéet, déedéet.
Ñi ngi Chine. Ay waay, dama ruq maabo.
Ndeysaan.
Sama ruq ba, sama mbokk yi maabo yi.
Ndeysaan.
Dama ruq maabo.
Dëggal loolu.
Sama mbokk yi, sama rakk ya ca asalem.
Ndeysaan.
Nga dem Sandaga. Boo duggee ci marché yi ba xool jigéen ñi, teel a xëy, guddee wàcc.
Ndeysaan.
Benn jigéen toogul ci kër. Ñi toog ci kër yi sax ñi ngi ci kër yi nag di dëbb kër yi.
Waaw.
Akum njaay.
Waaw.
Ñi ngi njaay. Amul benn kër gooy dugg te jëndoo fa dara.
Déedéet.
Ñëpp a ngi góorgóorlu.
Ndeysaan.
Dëkk benn toll.
Ndeysaan, noonu la demee.
Lu yaas yi metti na.
Ndeysaan.
Dund gi seer na.
Dëgg la.
Xale yi liggéeyuñu. Xale yi liggéeyuñu.
Surtout.
Surtout loolu, surtout loolu.
Tey message boo doon lancé ci loolu, nan ngay wax?
Nan jàppale xale yi. Jomaay ak Ousmane Sonko, El Malick, sama doomi bopp yooyu, sama doomu xol yooyu, ñooñu samay doomu xol lañu.
Ndeysaan.
El Malick, Jomaay, Ousmane Sonko. Noonu ñooñu ba may wax ci ñoom damay belli.
Ndeysaan.
Sama xol bi day naat.
Non, maa ngi gis sa bët yi ni ngay tàkkee.
Damay belli sama xol, non, damay belli.
Dëggal loolu.
Damay bég.
Ndeysaan.
Ñooñu maa leen bëgg.
Ndeysaan.
Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Yëngu leen ci xale yi.
Waaw.
Xale yi am ci lu nu jàpp.
Ndeysaan.
Xale yi liggéey. Dimbali nu. Kër goo dugg kenn fay liggéey. Mbaa kër goo dugg kenn du xëy.
Ndeysaan.
Kenn du xëy. Yaay jaa fay nekk di ñor ñori. Gone jigéen ya nekk fa ci njaay mu sew.
Ndeysaan.
Ñuy taaba taaba. Réew mi nag metti na. Metti na. Dimbali leen xale yi ñu liggéey, am dara.
Ndeysaan.
Bu xale yi liggéeyee, yu bari dana wàññeeku. Ñàkk liggéey sax tas na réew.
Ndeysaan.
Jomaay, yéen a nga góorgóorlu li ngeen mën. Ndax ñi ngi leen xool, di leen suivre. Génnewuñu suñu xel ci yéen ak suñu bët. Ñi ngi xool, ñi ngi déglu suñu nopp. Yéen a ngi doxal. Waaye nag boole leen ci liggéeyum gone yi.
Dëgg la.
Liggéeyum gone yi ak njàngum gone yi. Luy doxal réew rek, baas baa ngoog.
Mi ngi noonu.
Bu xale yi jàngee ba jeexal, am liggéey.
Dëgg la.
Boo amee sa CV déposé, mais nan la jël? Ñu bañ koo def bii bëkku bii njuur.
Waaw, bii Samba.
Bii Samba.
Bii li ci des njëkkante la te buur teg naa ci loxo.
Waaw, ñu bañ koo def loolu rek. Yamale ñëpp. Bañ a def ko ma am ndey, ko ma amul ndey.
Ndeysaan.
Man daal lii laa leen di ñaan te lii laa bëgg. Ñu doxal ko ci réew mi, réew mi jëm kanam. Na xale yëngu ci dara daal.
Ndeysaan.
Lii rek laa bëgg am di Moustapha.
Ndeysaan.
Ci suñu bis bii nga xamante ni am nañ ci kàddu. Suñu waxee suñu wax day génn. Ci 8 mars bii, yàlla nañ ko yàgg féete.
Allahumma amiin, amiin.
Yàlla nañ ko yàgg féete.
Amiin, amiin, amiin.
Ku ci bokk ren, bu déwénee yàlla nañ ci bokk.
Allahumma amiin, amiin.
Ñi wopp yàlla na nu jóg.
Amiin, amiin.
Ñi am njàqare yàlla na leen ko Yàlla teggil.
Allahumma amiin, amiin.
Ñi ci ñàkk yàlla nañ ci yëngatu.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ ci tekkee.
Amiin, amiin.
Njaboot gi am ci liggéey.
Allahumma amiin.
Xale yi am ci jëkkër.
Allahumma Ndeysaan.
Ñi bëgg jabar am ci jabar. Ñi war a am doom am doom.
Waaw waaw
Dëkk bi neex, ñuy xew, Sénégal jëm kanam.
Amiin waay yaay booy.
Lii daal lañ ci soxla ci 8 mars bi.
Waaw.
Kontaan naa am di Moustapha.
Looy tàggatoo?
Na jigéen ñi gën a góorgóorlu rek.
Macha Allah.
Fi ñu teg seen tànk foofu la, buñ dellu ginnaaw. Foofu la. Booy seetaan télé bii, di seetaan TikTok bii, di déglu, da ngay kontaan, da ngay am ndam.
Ndeysaan.
Jigéen ñi daal ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam rek.
Ndeysaan.
Suñu soxna njiitu réew.
Waaw.
Marie Khone Faye. Ah, macha Allah.
Ndeysaan.
Yal na ko cat seexlu.
Amiin amiin.
Xale bu jongama bii, xale bu taaru, élégant, douce.
Ndeysaan.
Oh tot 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 tot.
Sama yaay.
Ah Marie Khone.
Ndeysaan.
Ah Marie Khone, ah madame Faye.
Waaw waaw.
Ah macha Allah.
Dëgg neexul de.
Non, yal na la cat seexlu.
Allahumma amiin amiin.
Xale bee jongama.
Ndeysaan.
Soxla nañ ko fi.
Waaw.
Na fi yàgg te wér.
Ndeysaan, amiin.
Macha Allah.
Amiin.
Lii rek laay tàggatoo.
Jërëjëf maman.
Macha Allah.
Mi ngi noonu mbokk yi, nee naa la saa su ne su ma ñëwee moom kàddoom dafa baax ci réew mi, ndaxte day yee xale yi taw heure buy wax day wax loo xamante ni kenn du ko ci xeeb. Nee naa la heure bu waxee jeunesse bi dañ koy déglu, heure bu waxee réew mi dañ koy déglu. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njaboot gi yàgg fi lool te wér balay déwén. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, mais balaa may tàggatoo dafa am lu ma la bëgg a laaj rek maman, affaire drogue beeg xale yu jigéen yi suus bi, loolu moom yaay ko gisee?
Xanaa ñu ngi yuuxu di jooy rek, ñu ngi jooy wallu rek, di bëgg rek état gën ñu cee jàppale, gën cee taxaw, ndax am na loo xam ne état rek moo ñu ci mën a dimbali ñun yaay yi. Appartement yi, suus bi, volet bi, ah metti na. Réew mi toj na de.
Waaw.
Réew mi toj na de. Ñu ngi ciy woote nag ndimbal ak wallu, ndax lii jëmalewul réew kanam de.
Déedéet déedéet.
Jëmalewul réew kanam, te daanaka xale yi impliqué nañu ci mbir mi, dugg nañ ci, dugal nañ ci seen loxo, dugal nañ ci seen bopp. Ñi ngi ñaan nag ñi nga xam ni daal wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ni daal ñoonu mën a dimbali, muy état. État ñi ngi lay woo, justice ñi ngi lay woo. Jaaxle nanu, am nanu njàqare, nelawatunu, toogatunu, taxawatuñu, ndax defa nga ne xale yu góor yi, xale yu jigéen yii nekk ci appartement yi di suus, di voler, di def naka sudul noona, am ñu ciy dee de. Lii ndax jàmm la?
Ah, yéeme na.
Ay waay, lii ku ko dugal ci suñu réew mi?
Moo ma jaaxal.
Ay waay, lii ku ko indi ci suñu réew mi?
Dara baaxu ci de.
Ay waay, lii baaxul.
Déedéet.
Ay waay, teenoo woote.
Waaw.
Wallooy, ay waay, ku ñu dégg nañu wallu.
Jar na ko de.
Wallooy. Ay waay, ci suus beeg volet bi.
Jar na ko de.
Wallooy, ay waay, ci appartement yi.
Waaw waaw.
Ay waay, doom génn leen ci lii.
Billaay.
Lii jëmalewul àdduna kanam.
Déedéet.
Lii yokku leen.
Déedéet.
Day yàq seen avenir.
Billaay.
Da leen di tardeel.
Billaay.
Ëllëg ba ngeen di xam ni lii amul njëriñ, fekk réccu wees na.
Billaay.
Ay waay, teel leen a daw. Ay waay, bàyyi leen lii.
Nga ne ko.
Ay waay, ñu fi indi lii. Ay waay, ñuy luye appartement yi. Ay waay, lii baaxul.
Déedéet.
Wallooy.
Waaw waaw.
Ay waay, ci suus bi, ci volet bi.
Barke.
Ay waay, wallooy, amee nanu njàqare. Ay waay, wallooy, ay waay, waa réew mi Wallu, ay waay, wallu leen ñu.
Waxal ca kaw.
Wallooy, ay waay, lii metti na. Ay waay, réew mi, réew mi, réew mi, musuñoo xam lii dina am cim réew.
Déedéet.
Ah yore xooma luñ koy waxee ti seen raakol yi, di ko muquñ, di ëf, di sànni.
Déedéet. C'est ça.
Ah susa, ay waay, lii lan la buñ ci jógee yori doom?
Waaw.
Ah suus ba seen taat yi tàng.
Billaay. Billaay.
Bu ñuy dox di jéggat.
Waaw.
Buñ ci jógee ñu ngi ci appartement yi. Ay waay, lii lan la?
Moo ma jaaxal.
Waa lii lan la?
Ah, yéeme na.
Waa xanaa réew mi yëguñu lii?
Ah, moo ma yéem.
Ah wallooy, ay waay, génn leen waay. Ay waay, réew maa ngi tàkk. Ay waay, suñu njaboot gi ñàkk nanu.
Ndeysaan.
Ay waay, dimbali leen ñun li ñu desee ku si néew.
Ndeysaan.
Ay waay, wallu.
Waaw, billaay.
Amdi Moustapha woote naa wallu.
Jeex na, danañ la dégg, danañ la dégg.
Wallu.
Mi ngi noonu ndeysaan, muy sama yaay joo xamante ni ndeysaan lii jëmale kanam réew mi rek moom lay wax saa su ne. Li nga xamante ni xale yi buñ ci duggee yàqu, da leen ciy jéem a génne. Muy yaay ju baax, yaay ju am solo, yaay joo xamante ni lu mu fi gën a yàgg rek du doy. Ma lay ñaanal Yàlla defal la jàmm mama, Yàlla yokk la, teg loxo ci sa njaboot.
Ba teral la ba yóbbu la Màkka ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal ñëpp. Buuba, maa ngi lay siyaar, xam naa ne koor gi moom fi mu ne mi ngi lay bëgg a rey gain, mais ba beneen yoon incha Allah ak yeneen rek. Yaa ngeen jëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.